Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi, di leen dalal jàmm seen numéro bu spécial ci seen émission zone 28. Tey ji nag ñoo ngi fii ci fi nga xam ne moom la ñuy wax Baqiya, di armeel yi nga xam ne nii mën nañ armeel bu yu bees la, mën nañ tamit armeel yu màggat la, ndaxte yaakaar naa ni déglu nañu ñi nga xam ne ni seen xam-xam dafa màcc ci taarix, ñu wax ne bërëb bi ñu nekk bokk na ci bërëb yi nga xam ne Serigne Touba moom moo ko rëddaloon boppam, te Serigne Abdou Lahad Mbacké moom moo ko yeesal ci ay jamonoom ba def ci li nga xam ne moo di clôture bi nga xam ne fi la nekk. Wax nañ te ne tamit jamonoy Serigne Touba doon nañ fi denc ay doomu aadama, waaye nag xam ngeen ni sori gu mu sori woon ci yooyu jamono tax na am yoo xamante ne ni ay bàyyi ma lañ leen mën a wax yoo xam ne ñoon sulli ñi nga xam ne ñoom lañ fi doon denc, ba taxoon ñu daal di jël armeel yi nga xam ne moo nekk ci côté jumaa ji ubbi ko, ñu nekk fa di def li nga xam ne moom moo di fa denc doomu aadama yi. Ginnaaw nag bi ñu demee ay at yu xaw a takku nag ci lañ daal di tàmbaliwaat, Serigne Sidi Makhtar Mbacké xalifa général des mourides daal di fi joxe ndigal ngir ñu fi denc ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ay way dawlu lañu. Fii ñu taxaw nag dafa nekk loo xam ne ni dafa dugg ci histoire, ndax ñett ñi ñu tiim ni ñoom lañ fi njëkk a denc, muy Masayar Ñang ak Ismaïla Kontey ak ki nga xam moom moo di Ma Anta Lay. Ñett ñi ñoom la ñu njëkk a denc ci fi nga xam ne moom moo di armeelu Baqiya yi. Tey jii nag ñu joxe ndigal ngir ñu bàyyi ko. Gis ngeen taalibe yi ñu ngi ci liggéey bi am ci Pastef loolu, ndax xam ngeen ni lii dafa bokk ci li nga xam ne ni ci set la bokk. Set dafa nekk loo xam ne ni lislaam daf ko santaane, ak itam mbokk yi nga xam ne ñoo tëdd fii, ñi nga xam ne ñoom ñooy dund itam ñoo war di veiller ci li nga xam ne fi la ñuy tëdd ak yu mel noonu, ba tax dañ leen di bàyyi ak image yi. Ginnaaw loolu tamit ay kilifa yu murid yu bëri teew nañ fi, ñoo xam ne ci njabootu Serigne Touba lañ bokk. Mën nañ ci citer Serigne Moustapha bu Serigne Abdou Lahad ak Serigne Dan ak ñu bëree bëree bëri ñoo xam mënuñ leen lim. Ci kanam daañu fexe am seen ay kàddu ngir dëkkal leen ko kon ci kanam.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lahu lana dunil xidam subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaada li amnan bila muxaalafa mulku lasil qiyaamu bi nafsi wajab law ila kulliyati xaada ajab alhamdulillahi taala wahda kamalu xamsati wal wahda liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma yati ibada liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma yati ibada liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma hayati ibada liman lahu sam'u kama lahu al-basar ma kalami kulli shay'in wa nasar huwa ta'ala qadirun muridun alimun hayyun huwa al-farid Allah rabbuna sami'un wa basir wa mutakallimun wa jada bi qusur lam yanqat adamun wala hudus wala fana'un lillazi minhu al-hadis rabbul wara laysa lahu tamasul wala iftikhar bal lahu mamasalu hamdi li baqin jalla an ta'addudi wa an tawaludin wa aslin wa dalil.
Cheikh Abdou Lahad moo ko fi defoon ngir xam ni dëkk bi dana ko soxla, ndax ba mu ko fi def yàgg na lool. Ba mu ko fi def it sëñ Baara Jenn la ko santoon mu liggéeyoon ko. Yaakaar naa lam ci ñàkkoon 80 millions yi tegaloon na. Bañ ko defee ba noppi bay nañ fi gerte gu bari goo xam ni ba mu ñoree lépp addiya lañ ko defaat andil ko ko. Keroog ba armée yi noppee nag ñu jël caabi yët ko, fekk sëñ Baara wàcc na liggéey, ñu jël caabi yi andil ko ko, fekk ko ci këram sëñ Abdou Latif ak sëñ Naar ñëw. Sëñ Abdou Latif yëkkati caabi yi ñu teg ko ci loxoom ci kanam sëñ Naar. Sëñ bi dafa téye caabi yi nangu ko, fabaat caabi yi teg ci loxo sëñ Abdou Latif ni ko dénkal ma ko naar mii nag. Loolu mooy sababu armeel yi nekkaatoon ci seen loxo. Ba mu koy def nag dani Xam naa ne ba dina yàggee des na ko soxla. Barab bi mu ko def it lambatuwu ko nag, ndax Yàlla dafa def barab bii tey daanañ fi denc ay nit. Guy fukki sër lañ ko daan wooyee. Guy fukki sër nag daanañ fi denc ay doomu aadama ci jamonoy Seexal Xadim jëkk armeeli Tuubaa yi tey. Li nga xam ne moo ko soppar ci nag mooy dañ daan def boobu fii dafa àlle, kuñ fi denc ndegment yi muy till yi ak yi demee noonu ñëw di ko sulli, ñu sàkku ndigal nag randal armeel yi fee tey. Waaye fii guy fukki sër lañ ko daa wax, ñaanuk Sëñ Tuubaa gi mi ngi foon. La ci toppit moom ci boppam xamoon na ni da doon liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko dabu fépp. Doonoon kilifa gu amoon xalaat nag, ndax lii ba mu koy xalaat yàgg na, ba mu koy def yàgg na, waaye tey dem nañ ba soxla ko. Am déet, loolu la ci jubloon. Barab bi tam doonoon na barab boo xam ne barab bu mu fonkoon la, ba moom ci boppam sax am na kilifa gu mu waxaloon, ñëwoon ko man damaa defee ne damaa war su ma faatoo sax ngeen yóbbu ma foofu, ndax taalibe yi ñeme fa. Kon xam na leen nekkoon fii tey ci barab bii tey ak la taxoon mu di ko def. Loolu daal mënees na ko cee leeral.
Tey organisation bërëb bi naka nga ko gisee, ndax hectare yu yaatoo yaatu la, nan lañ ko war a gën a mën a améliorer ba nga xam ne fii ak 100 ans wala 200 ans murit duñ soxlawaat bërëb yu mel nii?
Loolu moom mi ngi ci loxo Cheikh Abdoul Ahad, ñoom ñi tey ci seen loxo la lool ne, ndax Touba ci kilifteef la ñuy tënku. Cheikh Abdoul Ahad moo ko defoon, waaye tey njabootam moomuñu armeel yi, ndax lu mu doon def rek addi Sëñ Touba la ko doon def. Tey ji sëñ Sidi Matar kilifteef ma ci dox, baata ma ci dox, ndax moo ko moo tëj armeel yi, moo tëjjilee, te lépp baat la ak kilifteef. Donc li ci des nag Lahad ñoom ñi nga xam ne ñoo yore seen organisation, loola ci ñoom lay nekk ak seeni xalaat, ndax luñ ci def rek ci ndigal lay doon, te ñun ñëpp ci ndigal la ñuy tënku. Ñu sant bu baax nag.
Kàddu koy tëjee ak tey liggéey bi taalibe yi niñ ci Pastef biñ ci am.
Waaw, parce que biñ ci am mooy kenn ku nekk fi ñu daje tey di fi liggéey di ko setal, kenn xamul fa nga taxaw fa lañ lay robam déet. Te nun taalibe yëpp ku ci faatu tey ji fii nga bëgg ñu andi la fi. Te setal barab yi dafa baax lool, dafa bokk ci li nga xam ni dana tax ñu jéggal jaam bi. Loolu mooy sababu nit ñi pas-pas biñ ci am ni tey gis nga ko. Te kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp ni li ngay te loolu li wér sax li ngay def sa bopp nga ko defal. Jërë ngeen jëf.
سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة.
Nga bokk ci ñi nga xam ne ni ñoo ci gën a am solo ci ñi saytu liggéey bi, ndax yaakaar naa ne bu ñu fi indee mbokk taalibe bokk nga ci ñi koy saytu, fexe bañ jaarale ko ci anam bu nga xam ne moom moo gën ba yóbbu ko si barabam. Liggéey boobu naka lay demee?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa ci Baqiya bi nga xamee ne nii sëriñ bi jot na ndigal ci xalifa bi pour ñu ubbi ko tëj ju njëkk yi. Sëriñ bi daf ñoo woo, daan nañu lépp loo xam ne nii ab liggéey la ca Baqiya dénk nañ la ko. Xëy na dëppoowaat joxaat ñu liggéey bi, jox ko Fallou Mbacke na ko saytu ko, Fallou dénkaan ma liggéey bépp. Ni ma ko nosee woon nag ci commencé ba ci tey jii tamit lay doxee, te mooy day ñaari wàll. Wàllu njëkk mooy ki ñëw jóge ci dëkk ñëw ca jumaa ja ca margu ba, wala nga ñëw bàyyeekoo ci dëkk bi ñëw ci biir Baqiya gii. Bu dee ku jógee ci àll bi la ñëw ci margu bi, su àggee ci margu bi dana am ko recevoir, laaj ko ay laaj ci ki mu indi détails yi ba ak mujj ci lu ko faat. Ci lu ko faat ba nag ci la question yi gën a commencé. Bu fekkee faat gu Yàlla dogal nag naturel la moom du am benn problème, dañu daal di dëppoo ak moom, wax ak moom ci heure bi ak ni muy demee. Bu dee ku am accident wala ku am ay gaañu gaañu moom day fekk nga jaar ci hôpital jox la ay kayit yu firndeel yow mii kat léegi natt nañ ko ba xam ne lii la. Bu dee ku am lënt ñu jokkoo ak ñaar, benn police wala gendarmerie. Defee bala ñu ko denc ñoom jël ko xool liggéey ba ba xam ba mat ba pare ci xam ne kenn du fa denc koo xam ne am na lënt mus am tamit du am. Bi ni bala ba loolu mat nag ci bu fekkee ne fa la nga ko jullee, boo fayee ba fay pare dana am kayit bu la jox.
Ñaata ngay fay?
Waaw, 9000 yi day naan teg tuuti rek, Mu ci lépp génn nag, gas beeg sàng beeg suul bi lépp cay génn. 9 000 nga joxe nag, bu defee ñoom dañ koy partagé. Ki nga xam ne day gas am na ci wàll, kiy sang am na ci, ki ñaw mbu mi am na ci wàll. Bu mu paree ñoom bal jullee ko nag jox la benn ticket nga ñëw. Bu wàccee ci bureau bi daal di joxe ticket boobu ki fi nekk secrétaire bi daal koy enregistré détails yooyu, question yi enregistré ci machine bi, dafay jox la benn numéro ak benn tabla. Tabla boobu mooy firi ne bu dee ci murit gi nga yaa ngi ci numéro sangam, bu dee ci beneen kër nga nekk tamit ñu xam ne ba ngir ëllëg ku ñëw di ko laaj wala nga am ci looy gëstu, boo ñëwee ñu mën la xam ne diw mii kat mu ngi barab sangam, numéro sangam, ci rang sangam, noonu nase. Bu fekkee ne nag ku ñëw la koo xam ne nii amul ay taxawu, loolu lay xel mooy jël en charge kooku moom taxawu ko. Bu fekkee nag gëstu ba xam ne kii moom dafay ñëw waaye amul ko taxawu, day jël en charge lépp lu ko defal ñoo koy def, du am benn jafe-jafe ci nekk. Bu dee ku di gëstu ñoo ko gëstu, bu dee ku nu for la koo xam ne nii tamit dañ koo denc lu yàgg feeñut, mais am na bi ku mu for koo xam ne ko foroon, kooku da nga koy téye ci margu ba def déclaration ci police, police def ay enquête am, bu enquêté enquête enquête ba procureur joxe ndigal sul ko, ñu jël en charge ñun fayal ko li muy def lépp daal koy denc. Boo ñëwee fi tamit boo dugg si tamit am na ko buntu bi ko xam ne moo lay mooy arrêté, parce que loolu dafa am solo la masal léegi xam nga Tuuba tamit ni mu yaatoo léeg-léeg ay cas di arrivé, ndax liir yi léeg-léeg bu di ñëw day nekk ci ab taxi rek jàll la nga koy bañ. Moo tax am na ko ci buntu ko xam ne loolu moo liggéeyam, ku ñëw dana la arrêté, bu la arrêté bu fekkee nga am na dawlu mu ne la jaaral ci bureau ba. Bu fekkee ne ab liir la ba xam matut waa judd du jooyut, ñu am ñu xool ñu boole ñaari bàmmeel mu nekk benn, bu dee mag la nga utu benn bàmmeel, noonu la ko sa nase ba boole daal boobu ba léegi daal amuñ ci benn jafe-jafe. Fan yii nag ñoo ngi am yeneen xalaat yoo xam ne nii pour ñu ndax kilifa tamit fu ñu jaa bàyyi leen xel ñu ci xaat ba ne fa kilifa yi tamit ndegam yemuñu ci àdduna tamit yemuñu tamit ci ndax booy kilifa booy kilifa daa am fooy jaar ba si moom ñu jëm ba kilifa tamit ñu jëm leen a utal barab boo xam ne nii ku ci ñëw ko dana xam ne kilifa la ci wàllu worma, ci wàllu saytu barab bam tëppal loolu lañ toll ci wàllu liggéey. Bu dee ci yeneen cas yi xam ne am ay am tamit mooy léeg-léeg nit ñëw fi tamit di laaj ki am néewam te xam bu fekkee xam na moom xam na ci dara rek, boo xamee ko indi woon ba dat ba lu mu tudd rek ba li waroon mu nekk day gaaw, du am problème, du yàgg, du fay dara, dana ko boole nit bu ci ba nag fii lañ ko denc, mu ngi nii nga ñaanal ko dem, loolu lañ tënk moom.
Li ma fi seetlu bi ma duggee mooy dafa mel ne dafa am ay kër yuñ fi dagg, ay kër yu yaatu yoo xam dañ ko clôturer, am ñu ne fii ay kër sëñ Fallou, fii kër sëñ Abdou, loolu naka la demee?
Waaw, xam nga loolu tamit loolu tamit ci ndigal sim li jógee ba léegi ñun gis amoon amoon gisul ñun boole ñëpp ci murit gi. Wante ndegam ñu fi ñuy boole ñëpp rek, dafay wutal kilifa yi ay barab.
Murit gi mooy fi ñuy boole
Loolu gisoon ñu loolu gisoon njëkk barab bi, léegi barab bi du nekk barabu ñëpp, waaye kilifa yi kër gu ne kilifa yi fi nekk ñu bàyyi leen ko fa nag ku faatu mu gën faa denc.
Wante xam ne tey par exemple boo nee ci taalibe sëñ Fallou laa bokk, am na foo xam ne ni boo ñëwee fa lañ lay yóbbu.
Waaw, loolu mooy, mais li ñu bëgg, ñun bëggoon mooy bu nee da ngaa tal sëñ Fallou yóbbu murit ga, bu dee kilifa ci kilifa yi nag dugal fa, loolu ñu loolu gisoon ñun bon. Waaye ginnaaw bi nag ñu waa kër yi gisul noonu daal ne ku faatu rek ñu yóbbu sa kër barab. Moo tax ñu nii am na problème, ndax am na ay kër yoo xam ne nii ma ko ma jël xool dem ay 260 nangam ñoo ngi foon nga ko la mu feesal. Bu fekkoon nag doon li nasoon lan déggoon te ñun kon lay yomb lool. Waaye moo tax léegi ku faatu boo ñëwee, bu fekkee ànd nga ak sa sëriñ, boo ñëwee dana laaj foo koy denc, ab question ci question yi la foo koy denc. Boo nee murit ga jëm ñu joxal ticket murit ga, boo nee ñu si Mbaala Joor la jëm wala si xabaan la jëm, ñoom xam nañ foofa ka fa nekk, dañ koy woo kay caabi nga koy woo na ko kii fi la jëm, gas leen ko barab ñu ko soog fa nga jox ticket. Bu ko am na ticket bu defee mu nga jaar ci bureau bi xool am na benn liste bu liggéey, liste bu liggéey noonu ko liggéeyee, xam ne ku ci ne am na un ba nangam waa Kër Balla Joor nangam, mais am na bu boole ñëpp nag.
Mooy murit.
Waaw, am na boo xam ne nii ñi faatu ñëpp ci Bakhye man koo xam léegi léegi nii ci xaw kaw nga cliquer mu jox benn mu jox lépp, bu neex ma nga xam par kër gu ne la fa denc man koo xam.
Su ma déggee kon dañoo informatiser affaire yi.
Waaw, da nga ko teg ci da nga ko boo dëppoo nag xar lay bees, ndaxte loolu àdduna day dox daal, day dox, ndax tey ñoo ngi xam ne lu yàgg-yàgg tamit nit ñi dañ soxla archive boobu, moo tax ñu liggéey ak noonu xam ne nii ku ci ne, parce que léegi maa ngi wax ne léegi nii rek xam ne yaa ñoo xam ne dañ ñëw fii bëgg seen yaay faatu woon am problème ci lu war a lijjanti, loolu day jaar ñu am certificat de décès mun ñu il faut ñu ko am, ndaxte loolu bu kenn Tuubaa bu dee Tuubaa fonk ñu loolu. Waaye bu dee da ngay dégg état bi fo yàlla ñu laaj mel noonu, moo tax loolu lañ ko préparé nag ngir ñëw bu ñëwee du am benn jafe-jafe ci liggéey boobu.
Waaw.
Léegi murit ga nga xam ne fa la mooy groupe bu gën a bëri ba foofu, bu instant bi ñaata nit ñoo fa nekk?
Wax xam naa day man may soo génn man 300 nangam, mais bu ñu génnee rek nga mën a xam léegi nii, wala may ma 2 minutes ma laaj ko rek mu leer, parce que man xam naa bu ma génnee léegi am na dugg si ba léegi.
Après ñu dem bureau ba.
Waaw, nga xool ko. Waaw, bu demee rek kër goo bëgg a xam rek, kër goo bëgg a xam rek mën naa kër gii nanga fi nekk, ndax boo bi may xëy suba 300 yi tegoon 350 nangam la, mais boobu léegi am ñu ñëwaat, moo tax day changé. Waaw, day changé.
Après dañuy dem bureau ba vérifier xool naka la fay liggéey bay demee.
Waaw, mën naa changé ci murid gi, murid gi maa benn changé, mais faneen changé fa. Mais nag suñu faal nga yemoon 200 tey, ñett ñëw ñi ñëw dem ñëm fa, maa nekk 20 fee tey, ñëpp ñu ngi suñu xabaan moo tax.
Mais murit ga kan moo ko tuddee noonu?
Xanaa si Muntaxa moo tuddee murid gi.
Ndeysaan, nga xam ne mooy murit ga rek fa ñu gaa yëpp.
Waaw, mooy murid gi fi ñëpp tànn daal, moo fi dàqal ñëpp mooy murid gi.
Naka nga gisee tey comme ni ndigal li xalif joxe tey ñu nettoyé barab yeeg yooyu, comme yow daanaka lu gën a bëri fi ngay xëy seeg yooyu, noo ko gisee?
Dañoo amoon ñaar liggéey fan yee, ndax dañoo gisoon ne ñiy denc si dana am jafe-jafe ta ker. Ñu xaatoon na leen xool garab yu gën a gaaw màgg, ñu mën koo jëmbat mu balaa 2 ans rek mu màgg. Loolu moo indi woon keroog altine, ñu dem si Cheikh Abi jàppe ci lool ak Cheikh Lappé sëñ Latif, ñu ànd ak moom ak waa Eaux et Forêts ak si Lamine Mbàkke bu baax moom ci doomu sëñ Basiru, sëñ Moussa Basiru, ñu ànd ñoom da am na xaral ci wàllu garab, ñu woo leen ñu ànd ak ñoom dafa information jëm fa ay garab yoo xam ne nii dem biir kër yi, kër gu mag gu ne 5 garab, kër gu ndaw 2 garab, corniche bi ak raaraam yi jëm ko ay garab yoo xam ne dana gaaw màgg. Boo defee léegi loolu njëkkee woon, xam ne ay yaakaar fay 2 at rek dana am kër gu baax a baax te du lëndëm. Defee tey nag mooy ñaari bis, mooy doo ñëw tey pour nettoyer barab bi, ndax tamit fu ñu denc ay tamit war na nettoyer, ndax fi daa xaw a dafa xaw a yaatu. Moo tax ñu tey suñu joxoon ndigal, suñu taxaa joxoon ndigal ne fi ñëpp daje tey ñu bay ko set, radu ko, defar ko, xam ne fi mooy këru dëgg gi. Ni saytoo suñu kër yi ci parfum di ko ne ñu bàyyi xel ne ñi tamit soxla mel noonu, bu ñu ñëwee tamit ñaanaa la leen, ndax loolu dana tax tamit day tax tamit li ñoom ñi fi nekk tamit seen xel dal. Te fi tamit histoire am daal, am histoire moo tax ñu fi nekk ñëpp tamit seen xel dal, ndax war ñi fi ñëw ñëpp taw fi xam ne fee juddoo ci ñoom te na ko am, kon comme moo fee ñoom dong waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Après ñu dem ci bureau bi, xam naa ne xool ba xam naka la fa liggéey ba di demee.
Bisimilah, mën noonu dem xooli waaw.
Mais lumière yi dina tàkk bu guddee ak
Waaw, day leer nañ, solaire la.
Mais affaire margue beeg yooyu bëgg naa, parce que margue bi il paraît que mi ngi fële ba léegi.
Waaw, ñu ngi waaw d'accord.
Léegi pour nuñ koy déplacer ak nu ñuy fexe.
Comme tamit xam nañ ñoo fi lamp yi, nga xam liggéey ñun tamit bu ñu liggéey day jël suñu àq, ndegam ay armel comme am na ci wàll cee boole woon. Si laat ka mu kër gee dafa tax fee benn bureau, mais ci loolu yeex mi yeex tax mu jënd kër gii ñu nekk nii jox ñu ko. Teewul nag margo dana fa am. Fa ma ni sax am na amoon na benn machine bi ñëw, mu ngi ci margo bale machine bees. Ñu ngi am yéene ñoom buñ taxawee rek, xam nga noonu changement ay changement yu bees, waaye buñ taxawee ci liggéey ba mu taxaw yaakaar naa du yàggati fii am margo, fii am margo. Mais margo bi day dox ba léegi, ndax margo bi tamit daa baax, parce que léeg-léeg ñu sori guddi gi day xaw a metti, ndax fi 7 heures day xaw a day tëj fii, day xaw a ku ñëw yem foofu ñu denc ba suba bu xëyee indi la fii waaw.
Kon yeneen daal ci côté defaraat benn margue bu gën a yaatu boobu, bu gën a ëpp jël lu capacité bu ëpp ba lee ne.
Waaw, ndax bee xam ne bee ñaari kër la, benn kër lañ ko mën a jël, am na beneen mel ne beneen xaaj mel noonu, waaye ñun bëgg mooy bi ñëwaat fii nag gën a dëppoo ak jamono, ndax bee lay seral rek mu tëgg am di congelé, bii ñu boole ko ñaari bi seral ak bi congelé, ndax léeg-léeg ñu am néew bu yàgg te màggal ba léegi ku dee duñ am néew, fekkee du ko congelé mën a yàqu. Yooyu damay xaar ba am boo xam ne day congelé, am boo xam ne day seral, ndax mu gën a dëppoo ak jamono waaw.
Lan ban appel ngay lancé? Est-ce que murid yi fi mu nekk nii waruñoo, comme ñi nekk bitim réew ak yooyu, yan jumtukaay ngeen gën a soxla yoo xam ne war nañ ko fee war a mën a indi?
Waaw, man de tey fee tey gi moo wax li ma gën a soxla ginnaaw ay machine yu ma liggéey, ndax bëgg naa am ñeent secrétaire yoo xam ne nii lu taxaw ab oto boo xam ne nii waaye ñi ñëw di wàcc ci jumaa ja nekk ay gan xamuñu fi dara, lu yëpp oto ba Njaay Njaay fekk na ko jumaa ja jëm mu ñëw ne du leen yuut leen jàllale, ñu am jafe-jafe. Tey moom am oto boo xam ne nii loolu moo tax a jóg, dana dimbali ñi fi nekk lool lool lool, te loolu moo gën a taxaw. Ndax démb rek am na ñoo xam ne dafa jógee Ziguinchor, oto bi dafa ñëw ne du jàll ndax gasam jeex na, xam ne ñu muy ubbi si ñun jël si oto daf ko indi ko ci, ndax lu ko mooy dana fanaan te yëm fi nekk sori na. Loolu daal soxla ak machine yoo xam ne nii tamit dana coordonné liggéey bi, ndax fii benn machine moo fi nekk te machine bi capacité demul noonu.
Ay ordinateur.
Waaw, ordinateur yoo baax na bu ko am daal, ko daal oto daal yaakaar naa dana gën a doxal liggéey bi waaw.
Ñoo ngi lancé appel ci murid yëpp ci diaspora beeg fépp ñu jàppale daal bu baax a baax armée yi Bakhiya yi ci machine, ay ordinateur ak oto ah.
Waaw, loolu ku def moom ku da nga dimbali ko oto mu ñëw bu ñëwoon tey jii mu ngoon na liggéey, machine bu ñëwoon tey mu ngoon na liggéey, loolu soxal trop. Xam nga fi dem problème mooy am ñu ngi fay, waaye man maa ngi am employé may fay, am naa ñaar ñoo xam ne nii Seen liggéey fee mooy raxas rek ak bale, dama leen fay. Am naa ñaar keneen koo xam ne nii, ñaar ñoo xam ne dañuy gardien, parce que nga xamante ne guddi gi boo amul gardien fii am gardien fee, léeg-léeg góor jigéen yooyu xew yooyu mën naa dama ko préparé gardien boo xam ne day yendu ak buy fanaan, ak koo xam ne nii ku andi am ni ragal ko.
Ah, andi sa néew ba pare ragal ko.
Waaw, day am. Bu defee ko tamit day jël association mooy ko moo fi nekk, ak lépp loo xam ne day jëlaat ci wàllu ligganti, nga xool càngaay la baax baax na, ndax ñaw bi baax na, ndax sang baax na, kooku tamit koy fay, mu ngi fa muy foofa. Fii nii am na tamit ñu mel noonu, am na ab gardien bi fanaan ak buy yendu, am ab bindkat, am kuy tax ci bunt bi, am ko ki ko raxas ma kii, ñëpp day fay, ak koo xam ne coordonné liggéey, parce que ne murid gi bu mu coordination du jox ko xam ne liggéey mooy ligne ko tactique yi wax nañ dencee ba duñ jaxasoo kam paxe jaxasoo, duñ jël tableau yëpp jox leen.
Ñëpp dañ leen war a fay. Fii de ku ñëw rek am nga numéro.
Waaw, moo tax fi am ko xam ne boo nee fee nga fekk fee mooy ligne fi ñu mooy jox numéro, mooy jox fooy gas par ba nii duñ jaxasoo ci liggéey bi, loolu lépp da leen fay. Moo tax bu ñu tey margo bi day am ab ay douche, dafa gaaw a fees, ndax ndox day gaaw a fees, da nga koy daanaka Waaw, chaque 15 jours nga am ñeent fayaas, loolu lépp ngay fay.
Vidange beeg.
Kon xaalis lañ fi dugg, mu xaalis mu dugg moom, waaye nag xaalis bi saa bu jeexee da nga def sama chaque année, chaque mois ñoom bu ñu amee ñu may dama jàppale 100 000 francs ngir mottali sama fonction ngeen ngaa néew par weer. Loolu kon nag dana laaj ndimbal.
Ñu lancé appel ci ñëpp.
Waaw, ñëpp jàpp ci bu baax rek, ci jàpp ci xalaat, jàpp ci doole, jàpp ci xam-xam.
Waaw, liggéey bi comme ni muy demee, comme ni nga ko gisee, document yi nga xam ne moom laa leen wan nii, yooyu mooy yi nga xam ne moom lañu jëlee ci morgue bi. Képp koo xam ne nii da ngaa indi néew, da nga jaar foofu ci morgue bi. Bu ko defee ci lañ lay bindal identification yi nga xam ne moom la ñu soxla fii yëpp. Boo ñëwee moom ngay présenté fii rek ci bureau bi. Waaw, bu ko defee ñu mën laa bàyyi nga dem denc.
Mooy këyit yi nga tiim nii.
Waaw, kayit bi mooy kayit yi ma tiim nii, waaw.
Léegi xam nañ ni armée dañ ko dagg ay pàcc pàcc. Léegi fenn fu nekk day am ñu fay denc, comme par exemple ni ñu ko Matar expliqué sànq, day am ay kër-kër. Fii mooy sëñ kër sëñ Fallou, fii mooy kër sëñ Moutala, fii mooy kër sëñ Bassirou, comme noonu njabootu sëñ Touba ak Cheikh yeeg ñooñu. Léegi ak am foo xam ne moom lañ fa la ñuy dajale ñi nga xam ne yóbbu leen ci kër yooyu, muy murit ga, yaakaar naa moo ëppagum jamono ji luñ fa denc. Foofu ñaata nit ñoo fa tëdd?
Waaw, foofu xam nga li fa tëdd boo ko xaymaa fi mu toll nii, ñoo ngi fi mu toll nii boo xoolee comme numéro yi ma leen woon sànq, ñoo ngi toll si ay 3000, maanaam bu ñu piqueté ba fi mu toll nii li nga xam ne xëy naa ko bind tey si ay piqueté, ñoo ngi si 3000, 3550 moom lañ piqueté tey. Mais si biir 3550 yooyu boo demoon tey da nga fa fekk lu mat presque ay 20 kër yoo xam ne nii dencaguñ si kenn. Waaw, ndax buñ dee piqueté dañuy bind, dañuy def ay ligne, bind ticket yi daat koy kii, nga xam ne bu ñu wooyee rek nañu am na ku jëm foofu, ñun ñoo xool numéro bu ñu koy jox rek, jox ko ki nga xam ne mooy yore wàllum gas mi, mu yónnee fa ñu defal kër googu.
Mën nañ daal comme fi mu ne ay 3530 yooyu yéen a ngi ci ay ñoo xam ne denc nañ leen déjà ba pare.
À peu près waaw, fi mu toll nii mën nañ ne am nañ ko waaw.
Léegi yeneen kër yi ci des nag, bu nekkee kër sëñ Fallou la moom déjà man gis naa fa foofu tamit bëri na ay nit loolu, foofu ñaataa fa nekk?
Waaw, kër Sëñ Fallou su ma juumul fi mu toll nii ñoo ngi si ay 3000, astafurlah, ñoo ngi si ay 327 yooyu su ma juumul. Waaw, kër Sëñ Fallou. Boo demee li nga xam ne mel ni ne ay Daaru Xudoos ñoo ngi si ay 4000 400 400 400 400 ay 31 yooyu moom it 20 430 20 yooyu diggante boobu war a sori. Yoo demee tamit lu mel ne Daaru Minam ñoom ñoo ngi si ay 678. Waaw, Daaru Minam mu ngi 678. Ay kër Sëñ Masamba comme yeneen ak yeneen it noonu la demee rek mën na la.
Kër sëñ Abdoulaye dafa mel ne bariwul ay kii.
Kër Sëñ Abdoulaye moom moo ngi war, defe naa moo ngi toll si ay 91 92 93.
Matagul 100 moom.
Moom matagul 100 moom. Fi boo xool bare bi fi mat 100, kër Sëñ Mandumbe defe naa ak Daaru Njaay ñoom moom romb nañ 100 fi mu toll nii. Waaw, suñu loolu nag yeneen bare bi des defe naa des na ak ay.
Xam ne calcul.
Ay kër Sëñ Masamba, kër Sëñ Masamba Diop tamit léegi ma mat 100. Ay kër Sëñ Masamba Mbàkke ñoom ñoo ngi si ay 200 et quelque.
Léegi nombre yooyu noonu du bokkul ak murit ga moom.
Déedéet, nombre yooyu bokkut ak murit ga. Ma fi parcelle bu nekk dafa un la commencé, parcelle bu si nekk rek un nga commencé. Waaw, parcelle nag xam nga mun ñoo toog fii di la limal parcelle parce que lu mat 100 parcelle ñoo ngi si biir daanaka. Waaw, mais boo gisee comme kii nii ñu ko tegalee nii parce que li nga gis nii dañuy def mois bu ñu génn rek ñu emballé ko par ay mois lañ koy def. Comme boo xoolee fii damaa def mois de août moo nekk nii, huitième mois la 2011, comme moo nekk nii si kori gi la woon, mooy weeru kori gi. Waaw, parce que loolu nag moom, loolu moom fi mu toll nii mënuma la kaa wax ndax waaye xam naa ne daal.
Waaw, 2014 la, waaw, 2014 la. Comme tey bu nit ñëwoon tey di seet, bu xamee comme boo gisee ni ma ko bindee nii, def kori daa def mois d'août. Bu ma waxee, xam nga am na ñoo xam Tuubaa moom lu ëpp dañ naan si weeru korité wala ñu ne la màggal Sëñ Fallu wala nanga nag weeru wolof yi leen gën a jàpp.
Weeru olof yi la ñuy gën a jàpp.
Léegi nag su ma ko datee nii si weeru wolof bi, su ñëwee ne ma wax ma weeroo rek, day gën a yombal sama liggéey.
Nga wër ni kiyam bi.
Waaw, mu waral ko, bu ma ko waree rek damay daal di gis numéro bi, wax ko numéro bi. Même bu ma gisee numéro bi danaa ko mën a wax ne ko barab sàngam boo demee si nangam.
Murit ga la nekk wala kër sëñ Fall wala kër sëñ Abdoulaye wala fenn.
Waaw, bu ma ko gisee dinaa ne ko kër Sëñ Fallu la nekk wala kër Sëñ Abdou Lahat wala ma ne ko moo ngi si murid gi. Su ma ko gisee si murid gi, xam nga dafa murid gi rek dafa yaatu. Il faut moom li ma koy mën a dimbalee mooy danaa xool si sama machine ne ko boo demee ligne sàngam, numéro ligne ba, jox ko numéro ligne ba day tax.
Lii ñi tamit dafa am numéro.
Waaw, man dama koy numéroté. Man am na programme bu may jël boo xam ne nii damay jël ligne bu si nekk rek, xam naa numéro bu mu tollool, xam naa numéro ya sa nekk. Su ma la waxee loolu day gën a yombal sa seet, au lieu que nga ñëw foofa di commencer un di wër ba fii ba suba, da ngay dem rek directement si numéro boobu. L'essentiel moom numéro boobu doo ko génn te gisoo numéro bi ma la jox.
Yow ba armée yi tijjee ba léegi yow yaa fi nekk di enregistrer affaire yooyu.
Waaw, man nag tëji nan armée li ba def presque un mois ma doog fee ñëw, mais depuis ma ñëw fii ba tey man rek maa fi ne. Waaw, ñun ñuy liggéey fii bureau bi ñun rek ñoo fi ne.
Ndax mosoo fi am benn problème ci koo xam ne nii dafa ñëw xamul ndax fii la ñuy war a enregistrer wala koo xam ne day nëbb néew bu mu yor ak yu mel noonu, est-ce que yi ngay ñuy faral di dégg si réew mi nga mosoo am problème boobu?
Non, franchement loolu moo amagoon ko, c'est-à-dire nag nit ñi dana ñëw, xam nga ñàkk xam moom day am, nit dana ñëw des fois jàll, mais loolu ay kii la rek da dem, mais boo ñëwee expliquer ko day daal di day ñëw d'accord, ñëw ànd li nga ko wax mu def ko.
Buntu ba dafa am ku fa nekk di orienté nii.
Bien sûr, il faut mu am ko fa nekk, xam nga mënoo teg buntu noonu rek nga bàyyi ko noonu, il faut am ñu fa nekk orienté, di leen orienté. Waaw, am na ko fa nekk.
Léegi machine bi ngay machine benn machine bi ngay liggéey sànq Massa wax nañ ne am ngeen problème mu machine. Ban appel ngay lancé pour nit ñi loolu ba yan jumtukaay la ñuy war a jàppalee yan ñu fiy liggéey surtout?
Waaw kay, loolu moom xam nga loolu moom lu ma kii la, ndax xam nga en tant que nga ne état civil Touba Baqiya nga ñëw fi gis nga li fi nekk benn taabal, xam nga ndox yi, peinture bi ak yëpp tegee fii. Machine moom xam nga dafa sensible, lu ko laal rek day yàqu. Defe naa yëpp murit ku mu mën di doon rek war ngaa mën a ut matériel ñëw teg si bureau bi. Waaw, bureau bi moom war ku fi ñëw ku nekk rek.
Mooy bureau ñëpp rek.
Waaw, mooy bureau ñëpp la, kuy murit rek fii sa bureau la, am nga fi place. Ñun ay murit lañ fi toogal, moo tax ku nekk loo si gis rek mu baax, lu baax rek war ngaa ñëw jàpp si liggéey bi. Waaw, jël sa matériel ñëw indi si.
Ndax ay machine moom soxla ngeen ko bu baax.
Bien sûr, soxla nañ machine bu baax, ndax soxla nañ ay yeneen personnel yu ñuy jàppale si liggéey bi, xam nga dafa metti.
Waa xam nga yow tamit ay 3000 et quelques personnes nga war di ko enregistrer par jour tamit loolu dafa xaw a.
Waaw, dama la waaw, loolu dafa am fi mu toll nii dafa metti. Ñun nun la waxee amuñu feet, amuñu dara. Suuru korité ñun ñëpp fi leen yenn, ñun ñi nga xam ne fi leen ñuy liggéey suuru korité fi leen yenn, te dara taxul, ndigal rek sëñ bi doo nga tax. Waaw, liggéeyal sëñ bi doo nga tax. Loolu nag buñ ko dee sacrifice, même fi mu toll nii man dama la wax chaque jour may xëy si damay dox, te man fi ma dëkk boo xool waaw, fi ma dëkk nii booy xool ay man presque damay def 6 kilomètres daanaka, ndax jumaa ji man damay romb jumaa ji, te man ñu fiy liggéey ñëpp nag laa wax, man maa fi gën a jege kër, nee na man maa fi gën a jege.
Wax na sànq ne oto tamit soxla ngeen.
Waaw, kon tax na
Kon daal oto ak ay machine ak yu mel noonu tamit ngi ñi bi ñu ñëwee bëgg a xam lu bari ci machine sax dañoo fekk mu planqué xam nga.
yéen a fi teg ngeen fi seen bët.
Waa gis ñoo teg suñ bët.
Waaw, si suba ba léegi maa ngi suba ba léegi liggéeyu ma.
Kon daal murit yëpp war nañ jàpp.
Waaw, fi mu toll nii damaa obligé ay papier lay liggéeyee, fi mu toll nii damay obligé.
Soo paree doog di enregistré te loolu xam nga ñaari liggéey la.
Waaw, doo ko enregistré waat, xam nga loolu ay coono la moom.
Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, kàddu yi may tëjee mooy comme li ma la wax rek, lancer appel murid yi, képp ko yaakaar Serigne Touba ak loo xam ne nii rek mën nga kaa jàppale bureau Touba Baqiya wala ñi liggéey si Baqiya ñëpp. Waaw, soxla nañ ndimbal, waaw, ñu jàpp si daal.
Justement am gis naa fi ay tableau yow yaa koy bind ak ay peinture ak yooyu. Ku ñëw si 9000 yi muy joxe tableau bi si lay bokk.
Waaw, nekku 9000 la ñuy joxe nag, 11 000 francs la ñuy joxe.
11 000 11 000 dama.
Waaw, 11 000 francs la ñuy joxe. 11 000 francs yi boo ko joxee si la tableau bi bokku, càngaay li si la bokku, lépp loo xam ne ni daal moom lañ war a defal ki nga xam ne mooy aji ko dem ki si la bokk, tableau bi yëpp si 11 000 francs yooyu lay bokk.
Tableau bi yaa koy bind, yaa koy def peinture bi yaa ko si def ak yëpp.
Fii lépp ñun ñoo koy liggéey, tableau beeg yëpp ñoo koy liggéey. Am na ko fi nekk moo ngi nii taxaw sax, mooy Cheikh Abdou, moom moo jiite fii, mooy jëwriñu fii. Waaw, moom mooy bind tableau yi. Am na suñ beneen collègue mooy ki ngeen fekkoon sànq, moom moo yore wàllu papier arabe yi, moom arabe lay bind. Waaw, man moom
Ah, dañ koy enregistré ñaari yoon, arabe bi ak français.
enregistré arabe di enregistré en français. Man nag maa féete ci machine bi, maay bind français yi, même comme ni ñu leen ko waxee margo bi fële.
Boo fa waajee papier lañ lay jox nga indi fii. Am na ñoo xam ne dañuy jógee Daaru Minam, ñi nga xam ne dañuy jógee Jàkkay Njare, yeneen dëkk, ñi nga xam ne dañuy waajee si yeneen palaas yi ñuy waajee, ñoom bu ñëwee dañuy taxaw fii ñu identifier leen directement. Nga xam ne waaw, dañuy jaar si bureau ñu identifier leen directement. Sinon moom boo jógee morgue bi moom amul problème, moom da ngay ñëw rek indi kayit yi dem. Bu fekkee foofu nga jógee dañ lay jox foofu 3000 francs yi nga xam ne mooy jëm si fii, mooy kër gi ak tableau bi. Si 3000 yooyu moo koy fay.
Cheikh Abdou Bakhoum.
Cheikh Abdou, yooyu tableau yi yaa koy bind, ñu ne yaay jëwriñu fii.
Waaw, fii de Yàlla dogal na mën nañ def ma doon jëwriñ ji. Li fi war lépp daal ak lu mën doon ci barab yi, moo xam ñi fi ami parcelle, moo xam ñi fi bëgg am ñëpp, lu waay bëgg daal boo ñëwee ci man mën naa la ko mën a leeral. Lu leer daal ci ku ko bëgg boo ñëwee fii ci man dina leer.
Léegi tableau yi nit ki dalay lan ngeen siy def si tableau bi, turu nit ki ak lan?
Tableau yi maanaam li waral ñu bind ko bi ndigal li jógee ci Cheikh Sidil Muxtaar ba nga xam ne jot na ndigal léegi, bu fekk ci wàllu 11 000 francs yi ni laaj ci wàccaay wi, bala muy yëg si fii nii danañ koy def communication ak waa margu bale ci jumaa ja. Su ko defee dañuy laaj turu ki nga xam ni moo faatu, moom ñu ci def fu mu mënti faatu ñu def ci aw turam ak santam ak date bi mu duggee ci biir Baqiya waaw.
Léegi ci moom la ñuy def ci tableau beeg yi mu daal di koy dem samp ko si nag si kii bi.
Waaw, samp ko ci. Bu fekkee ci Touba Mouride gi la moom def nañ ko 126 lettres. Bi ñu ko defee 26 lettres fi ne série A bi mat na, fi ne ñu ngi ci série B bi. Xam ne fi ne ku ñëw di laaj lu métti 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 boo ñëwee ci machine bii dinañ la ko génne ne nga barab sàngam liñ sàngam. Jafe-jafe daal ñi fi ñëw daal ku ci rëyul ku ne boo dikkee li nga bëgg moom mën nga ko am moom. Waaye
Léegi ñàkk tabax beeg yooyu daa mel ne arrangé na affaire yi de.
Waaw, ñàkk tabax gi moom man ni ma ko gisee man fii ni ma lay waxee nii sama wàllu bopp fa ma dëkk sax laa wax, bu Touba lan yaakaar ak Darou Salaam, waaye mel na ni foofu moom dama ne foofu moom ñun ñii lañ fay roy, ndax depuis 50 ba tey ña nga fay denc, waaye comme nii bàqee di def ne am na ñoo xam ne nag tabax gi arrangé wu leen. Ca tabax gi moom man ni ma ko gisee ndox mi di wàcc ci kaw ki tëdd ci biir suuf ak ku mën doon day doon jéggal ci moom. Kon nit ki soo ko mi ngi mel ne tey jii nga tëj sa néeg rek tëju, soo tëjoo sa lépp day tëju. Mun la tabaxalee tëjal nag tëj sa barab, buñ ko kun ko defal ku ne maanaam tëj nañ sa lépp, ndax bu dee taw ndox mi wàcc ci sunu ndoxum sunu borom mi doo ci am dara dara. Ñàkk tabax gi nag arrangé wu leen, waaye nag moom ñàkk tabax gi mooy li gën, moo gën te moo wér moo wóor.
Ak moo gën a ci yaatuwaay beeg yu mel noonu.
Moo ci gën comme boo gisee.
Parce que gis naa ci murit ga fi ñu denc ne ay 3000 et quelques personnes mi ngi fa, boo ko xool day mel ne mataguñ centre, loolu ñàkk tabax bi moo tax.
Waaw, boo gisee li tàmbali ci numéro 1 ba ci 3054 su fekkoon noonu tabax la dina ëpp dina fees foofu.
Espace bi muy jël day gën a bëri.
Day gën di bari, ndax fi ne boo gisee diggante bu ne ci xayma diggante bu ñu denc fi ni nii ñaar ñun denc diggante bu ne mën nga faa toog ñaanal, diggante suñu demee ay at yu néew mën nañ faa dencaat. Nga xam ni armée lii man ci tënk li may wax taalibe yi di ko wax képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa, armée lee bu ci kenn defati sa xel. Armée lii murid yi nekk ci kaw suuf yëpp suñu borom dogal na xañ nañ fi. Man mi di wax ak yow nag moom ku ñëw ku ne dinaa la ko wax ni des ci àdduna képp ku yaakaar Sëñ ba keroog ñuy wal bufte bi, ku yaakaar Sëñ Tuubaa bay boo nga def sa xel fii te xam ni moom Sëñ Tuubaa moom mi ngi fépp, waaye lii wértéwul moom bu fekkee ramukaay la moom fii la jëm, fii la dese léegi.
Ba àdduna di tukki daal. Fii sax jar naa dal xel parce que sëñ daan sànq lañ ko waxtaan ak moom mu wax ñu lu bari ci taarixu armeel yi.
Waaw, fii kay man mii li ma wax, man mii li sama mbubb muy oyof oyof xam naa fi loo xamante ni dégg naa ko ci kilifa mu ne bi ñuy liggéey li barab bi mu wëree sëñ Abdou Lahad fu mu wàqe fu ne jot bornu ci sëñ Abdou Lahad defu ko fi woon. Kon loolu kéemaan la. Njabootu sëñ Tuubaa gi am na ñu fi tëdd ci li wértéwul mooy lenn ñàkk fi ñëw daal wóorul, ndax man mii léeg-léeg ñu indi fi tur woo xamante ni bala may nangu ñu denc ko damay xam ba xam dëgg-dëgg julli wala du julli, ndax am na ci tur yoo xam ne du turu jullit waaye dañ ko koy dàkkantalee. Bu ma demee nag ba sës ni leen nu mu tudd ñu door maa jox aw turam, nga xam ni tur loolee xam nga Togolaa du aw tur. Léeg-léeg ñu ne ma diw sàngam Togolaa wutal ko kër, mën leen déedéet nu mu tudd, ñu dem ba ci biir ñu ne ma Mouhamadou la tudd. Waaye gis nga barab yi moom man de sentir naa ci lu bare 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 loo xam ne leer na ma leer Yàlla ni fi ni nii ba ci murit gee bu sëñ Tuubaa ne asalaamaaleykum foofu lay jaar door a jaar feneen. Kon bay ba murit def seen xel ci bàq ya, te kenn ku ci nekk nag loo man ca Yàlla rek tax ci jëmmi sëñ Tuubaa tax, su fekkee da ngay liggéeyal Yàlla di liggéeyal yonent bi liggéeyal sëñ Tuubaa, loo am lu ne boo bay ba nga def ko ci ba nga dëgmal si ko bàqee ca moytundi ko tabax. Wàllu tabax bi moom bokkul ci li gën moom.
Yeneen appel ngay lancé ak yi jumtukaay yi ngeen soxla ak yooyu murid yi jàpp ci.
Murit yi moom fi may njëkk a waxee fu ni jàpp ne man mii ñi fi xëy si nii ca nekk fii ci bureau bi maa ci gën a sori. Man maa ngi ñibbi ba saamu sëñ Baara Xuréja dinaa dugg ñetti yoon, waaye maa fi jiitu. Li tax ma fi jiitoon nit ki buñ ko jiitalee war nañ fu ñu gëstoo yem ci moom. Bu dee war waaye ku yaakaar sëñ Tuubaa ca man ko na ko indi fi joxe ko ca, bu ko dee joxe mu joxe ko ci turu ñi ne fii ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa.
Ndax ñun Sëñ Tuubaa ci lañ fas yéene tàmbalee, ci la ñuy yem. Wëlbatiku li sama waa ji doon wax it, moom it lu wér la ca dëgg na. Maanaam certificat de décès yi nañ koy bàyyi xel. Kuy ñëw ak foo mënte na nga ko bàyyi ca xam ne la woon ca armeel du ci armeel yi. Armeel yi moom lu wér te wóor moo fi denc. Kon nan ñu jàppale ci jëmmi Sëñ Tuubaa ci matuwaay yëpp nag.
Kon daal yu bari yi ñuy ragal parfois naan ay diw, comme réew mi niñ ko xamee, yàqu-yàqu jamono geeg yooyu, ku te Touba ñi ñu fi indi bari na lool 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 lool. Kon jàpp nañ ne fii daal am na sécurité boo xam ne ku ñëw nañ la identifier, xam yow yaay kan balaa ñu la fee denc.
Waaw, loolu am na. Maanaam fii moom mënees na fee rafet jot, ndax ni sëñ Abdou Khadir Mbacke daan wax ne jàmbaar amul kun dimbalee am, waaye ñun ñii fi ne moom Yàlla defal nañu ndimbal moo xam ne ku mu ne asalaamaaleykum ak ku mu mën di doon ak foo mën di bàyyi ko, soo ñëwee li wetu ma dana identifier, xam li la dal, xam fi nga bàyyi ko, nga am certificat nga wut indi indaale certificat. Boo ko indaaliwul identification yi sax du identité, kuy nu identité danaan la dem a ngeen identité yi moom nañ ko farataal daal. Fii moom mënees na fee rafet jot ni maanaam daal wax dëgg Yàlla ban tàmbale ba tey alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii nag bokk na ci li nga xamante ni moom lañ leen jagleeloon tey fii ci Touba Bakhia, ndax xam ngeen ni lii dafa nekk lu ama am solo. Fii kër la gu nga xamante ne nii képp kuy dox ci kaw suuf te ni murit nga, yaakaar naa ni am nga fi kër. Kon yaakaar naa di ko nemmeeku parfois, di ñëw di ko seet si comme niñ koy defee ci ñi nga xam ne ñoo ngi ci kaw suuf, di fàttaliku tam ñi nga xam ne ñu ngi ci biir suuf, da ciy am solo lool lool bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne nii jàpp nañ ci liggéey ba mën a yem, ndax xam ngeen ni nekkul woon liggéey boo xam ne nii yomboon na, waaye jàppandi am na ci ba ñi nga xam ne ñoom ñooy ay taalibe tey nekk fii di sëñ bi teg liggéey bi seen ay loxo itam yombal nañu liggéey bi, expliqué ñu lépp li nga xam ne bëggoon nañu koo xam. Di gërëm bu baax a baax Matar Kan mi nga xam ne moom moo nekk ci bureau bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy liggéeyee fi nga xam ne moo di fii ci Bakhia. Comme ni ngeen ko expliqué nag, organisation bi moom foo ko takk weesu na ko fii nga xam ne moom moo di Bakhia, ndax yaakaar naa dañoo jël expérience li nga xamante ne nii moom moo di li amoon ci armée li, ndax gis ngeen heure bi waroon na fekk feesul, mais xam ngeen tabax yeeg yu demee noonu bokk na si li nga xam ne moo tax foofu fees ba ñu tëj ko andi ko fii. Loolu nag tax na liggéey bi fii ñu jaarale ko yoon, jaarale yoon goo xam ne mën nañu wax ne fii ak 100 at wala 200 at mën nañu jàpp ne fii di Bakhia moom murit bu fi bàyyeekoo rek mën nañ la fi indi te du gaaw a fees comme ni ko gars yi expliqué sànq. Fii ñu taxaw nag moom mooy parcelle kër sëñ Fallou fële ñuy seen nale, yaakaar naa ne Thierno dañu ko woon ci image moom mooy Touba Mouride ga comme niñ ko waxee woon. Ñu fexe rek ngeen xam lan naka lañ organiser fi nga xam moom moo di Bakhia fii. Parcelles yu demee ni nii nag, képp koo xam ne njabootu Serigne Touba nga wala ngay seex ci murid gi am nga ko fii, say waa kër wala képp koo xam ne sa taalibe dafa aju ci yow nag, bu fi bàyyeekoo mën nañ ko indi denc ko fii. Gis ngeen tamit niñ koy organiser, def ci ay tableau, waaye tam def fi lu nga xamante ne ni moom mooy ay numéro yoo xam ne képp koo xam ne itam sa mbokk bàyyeekoo na fi, boo ñëwee boo demandé li nga xam ne moom moo di numéro beeg ak fan lañ ko denc rek, bu soobee Yàlla daañu la ko wan. Mu nekk liggéey bu ama am solo, di lancer appel ñëpp rek ci jumtukaay yi nga xam ne ñoom ñi liggéey fii si Touba Bakhia ñi ngi koy sàkku ci mboole murid di ay ordinateur ak oto boo xam ne nii dina mën a déplacer ñenn ci personnel bi, waaye itam yenn ñi nga xam ne ñu am ay jafe-jafe ngir buñ leen yóbboo fële si jumaay Touba ji ñu mën leen a déplacer indi leen bi fi nga xam ne moo di Bakhia. Lii tey jii bis la boo xam ne ni Serigne Sidi Makhtar Mbacké moo sant képp kuy murid nga ñëw fii si Touba Bakhia ngir ñu daal di setal li nga xam ne moom moo di ñax yi fi nekk, bàyyi ko ba mu gën a leer nañ, waaye itam gën koo defar ba mu gën a yemb ci ab gis-gis, def fi ay ñaan itam. Tey jii mboolem yoonu murid daje nañ fi, gis nañ tam njabootu Serigne Touba gi nga xam ne tey teew nañu fii ci Touba Bakhia, ñu profité waale si wan leen liggéey bi nan la fi demee ak itam bërëb bi ñu koy dégg te mosuñu ko gis tamit naka la fi demee. Ñuy ñaan bala ñu fay ñëw Yàlla na yeex, di ko ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw suuf di dund ba léegi, di ñaan tam ñi nga xam ne denc nañ leen fi ñu dajeeg ngërëmu Serigne Touba, Yàlla yóbbu leen si àjjana yi gën a kawe. Mu nekkoon seen mbokku taalibe Soxna Awa Ndiaye, àndoon ak Mame Thierno Faye ci cadrage bi, di gërëm Serigne Soy bu Mbacke Mar, équipe technique bi ñu àndaloon. Leen di daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.